Ñu nga ca. Donc liggéey am na Sénégal, mais pexe mi ñu koy defee moo
D'accord père, léegi ñu dugg ci wàllum nag tàggat yaram, muy làmb ji nga xam te nii bëri na ay combat yu am solo yu nga xam te ni ñu ngi koy tëgg, te yow mii nag ku wax Khadim Samb wax ci wàllum làmb, ndax ci lañ la gën a xamee. Dégg naa fan yee passé nga ne Eumeu Sène, non, Balla Gaye 2 du mës a daan Eumeu Sène. Am na loo ca teg?
Waxuma loolu.
Loo wax ko?
Dañ la ko waxal.
Damaa wax ni.
Man dama koo liir.
Waaw, mooy li ma la wax rek, xam nga.
Dañ la koo
Mooy site yi amul.
Xam nga boo gisee ma ne am na site yoo xam nga man di ma toogloo ba 2 heures ci guddi du ma ko def.
Dëgg la.
Malgré depuis man depuis 60 ba léegi, depuis 74 ba léegi du ma tëdd moins de 3 heures du matin, mais du ma ñëw toog ni dama la ne. Damaa wax ni Eumeu Sène dafa xam Balla Gaye 2 mook Bombardier, Balla Eumeu Sène, Balla Gaye ak Eumeu Sène, Balla Gaye ak Bombardier, Eumeu Sène daf leen a xam te xamuñu ko. Loolu laa wax.
Loolu nga wax kon de kay dafa soppi say kàddu.
Mooy site yi amul crédibilité.
Waaw, mooy site yi nga xam ne rek.
Bàyyi
xam nga site boo xam ne borom jaaykatab gerte la woon wala mu doon jaay ndaamaraas. Am na site yoo xam ne arabe la ñuy bind comme man. Jànguñu français, am na site yoo xam ne jànguñu dara.
Sa Thiès Reug Reug.
Loolu laa wax, dama ne man Balla Gaye, Balla sama dooma. C'est mon fils. Xam naa ko bu baax. Lim def ci làmb 1945 à notre jour, benn lutteur musu koo def. Soo génnee combat ma Gris Bordeaux, premier grand combat ba bi muy daan Yékini, soo boolee temps bi yëpp mutul 30 minutes. Li mu bëre 1 minute 30 secondes. Kenn musu def boobu record ci àddina.
Waaw, mën a bëre technique.
Mais dama ko site bi ma ko waxal, dama ko ni li tax mu aller tour leen, daf leen a jàng ba xam leen te xamuñu ko, parce que buñ ko xaman duñu ko xeeb te dañ koo yàpp.
Dëgg la.
Te Fall daf maa waxal ni ma duma daan day ëpp.
Duma bu pare daan la day.
Day ëpp.
Mais xam boobu si wàllum tàggat yaram kese la wala ndax dafa rax mystique ak yooyu?
Non, ci wàllu tàggat yaram.
Kese la.
Day wut doole ba bari doole, jàng bëri ba bëri ba mokk. Lu ne mu xam jamono jam koy def. Te ñoom dañu defe ne saa bu ndikkee dañ ko war a fil fil mu jàll. Parce que Balla Gaye li mu tàmm la.
Waaw.
Daf lay sëkkatal, tëgg la ay kur bañ dóor la, te saa bu nee ba xër ñit Eumeu Sène rof loxoom jàpp, te Balla du jàpp. Bombardier benn loxo la ko Balla Gaye la ko Eumeu Sène daane. Parce que dafa xeex ak moom, déclenché te observé wul, mu téye ba pare rucc ko, wàcc ko mu dem. 140 kilos loxo mënu koo yëkkati. Mais daf ko accompagner parce que xam-xam la am.
Wéyale ko.
Waaw, loolu sax du wéyale. Fàqatu loxo la.
Ah, fàqatu la.
Wéyale mooy téye ci mbagg yi, mbas ko mu dem ne defee nu nga jëm na le.
Kii da koo fàqat mu wàcc.
Kii daf ko fàqat, mais fàqatu loxo la.
Waaw, ok.
Da ngay xool champion bu toll ni Bombardier, roi des arènes deux fois, Eumeu Sène daane ko benn loxo aller retour, parce que mooy xam na leen, parce que cër bi mu leen di jox duñ ko ko jox. Buñ ko xaman dañ koy jox cër, ñàkk koo xam moo tax duñ ko jox cër, duñ ko bàyyi xel. Mais waxuma loolu.
Dëgg la.
Xanaa kon Eumeu Sène moom noonu la ko Modou Lo xamee te xamul Modou Lo, moo tax Modou Lo di ko daan.
Waaw, parce que combat moom Modou Lo li muy jaral Modou Lo du ko jaral. Te Modou Lo xam nga mbër yépp ko ëpp sut ko, waaye ndaanaan la kulu fadrin. Bés def ko man, parce que bés du diis ci Modou Lo, dafa attan bés, du afale, du jaaxle. Da ngay xool Modou Lo fa mu àgg ak Bombardier, 160 kilos nga am 100 kilos wala 110 kilos, xeex ak moom ba yóbbu ko ardo, sëkkatal ko.
Yàlla xam na ne mu ngi lay seetaan.
Mais ba sama kii, est-ce que tam
Modou Lo de mu ngi lay seetaan.
Ah.
Ba sama Ama Baldé.
Balla Gaye aussi mu ngi lay seetaan.
Modou Lo laa lay won nii message am.
Waaw, ndaanaan la de.
Mu ngi lay seetaan, mu ngi lay nuyu.
Waaw, kullu fadri.
Balla Gaye 2 aussi mu ngi lay seetaan.
Waaw, gis nga Balla Gaye 2, Modou Lo, Sa Thiès, Ama Baldé, Lac de Guiers 2, Tapha Tine, Gris Bordeaux. Groupe lañu boo xam ni groupe boobu ñii ay mbër lañu, kii bërikat la, Modou Lo bërikat la. Modou Lo bu doolee maam góor gi Njaay rek la may jox.
Luy différence bi mbër ak bërikat?
Mbër day gudd rëy, bërikat day tuuti ba pare am xam-xam, ñimeñ, am pexe. Moo tax mbër moo tax Modou Lo am mérite.
Tollu wut ni gars yi, waaye xool fa muy àgg ak ñoom. Bu toll woon ni ñoom, sabar gi tas.
Xarañ loo.
Ndax nit mën naa boole ñaari?
Le roi des arènes.
Nekk bëreekat.
Ah, mën naa am. Manga deux mbër la woon, bëreekat. Yékini mbër la, bëreekat la. Balla Gaye mbër la, bëreekat la.
Tyson nag Balla si moom.
Tyson.
Mbër rek la woon.
Businessman.
Non, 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 kooku attention.
Ah, moom kat nee na sport business la.
Yow Ameth Ndoye loo wax?
Xam nga Non, non, kuy takk ngemb sëgg junni nit di la xool, mënoo doon ragal.
mbër la la.
Gis nga Tyson, dama la wax léegi ni mbër mu war 4-4 laaj 50 millions, 20 millions, na nga gërëm Tyson.
Mooy business bi.
Loolu du wërsëg.
Ah.
Ak business.
Mooy business bi ma doon wax léegi.
Non, non, xam nga yàlla lu ne yàlla cay indi miracle.
Ndeysaan, sama mbër maa ngi ne Tapha Tine.
Gis nga maa nga mële 54 combat laa ko gëm, musuñu koo dóor mu daanu, musul dem ardo.
Manga.
54 combat bi mu bàyyi làmb, dañoo séddoo gàllaaj yi.
Ñoom ñaar.
Musuñu koo dóor mu daanu, ma ne la seen lutteur bu ñu musul dóor mu daanu musul dem ardo.
Maa nga fa dama.
Manga deux.
Waaw, 54 combat musuñu koo dóor mu daanu, musul wuy ji ardo. Su ngeen bëree nii, bu ngeen ramassé mu daan la, soo ko daanee bu ngeen ramassé mu daan la, kenn musu koo daan ñaari yoon. Bombardier mbër la, bërekat la, waaye amul encadrement bu war, coach.
Da ci am solo loolu.
Parce que xam nga combat bii mu mujj a bëre ak Eumeu Sène, xam nga boo doonee poids lourd dem ba àgg fi mu àgg, da ngay ràcc say tànk toog ci diriku, doo jóg, poids lourd du déclenché.
Eumeu Sène.
Toogal rek.
Mbapat rek raam. Soo xoolee Eumeu Sène mbër la, dafa maanaam xeeti bëre yépp la jeexal ci àddina. Ñaari mbër duñu réer ci bëre, Eumeu Sène ak Modou Lo ak Lac de Guiers 2 duñu réer.
Mais est-ce que Modou Lo raw si?
Xam nga Balla Gaye lu tax jamono ju ne mën naa daanu. Day wut.
Waaw, moom bërekat.
Amul benn mbër ci àddina boo xam ne daf lay wax ne une minute laa la may, soo ñëwut ma ñëw.
Waaw, day respecté kii am de.
Heure bu jotee rek mu ñëw, te xoolal feem bu ne daane na ko nit ci àddina.
Waaye ku def lii waaye, ah waaye image day rafet.
Ah, xam nga lii père.
Mais père yaa ngi réere.
Ah waaw.
Non, non, gis nga kii. Ndaanaan yëpp daan na leen.
Keroog bi mu jógee di jàppandu ci Balla Gaye, yaakaar ne arbitre bi lay jàpp pour mu dimbali.
Non, man musuma am lu ma métti si làmb, jour bi la am lu ma métti si làmb.
Waaw, c'est-à-dire nag Fall daf ma waxal ni ma làmb ku ci yàgg ku la man fekk la ci. Du ak maas dabante la.
Mais sànq nag.
État bi de Balla Gaye gën na ko État bi.
Baara posé na am solo.
Ci Modou Lo kii, xam nga sànq da nga ne Modou Lo du yenu bés. Bés du diis ci moom. Mais dañu xool depuis bi mu amee combat am ak Ama Baldé, dafa mel ni làmb ji dafa mujjee diis ci kawam de.
Waaw, gaañu gaañu yeeg blessure yeeg.
Bés bi diis na ci moom
Waaw, xam nga Modou su ne gaañu na rek.
Gaañu na.
Man dama naa dafa gaañu. Modou Lo musuma dugg këram, mësta dugg sama kër. Barke Serigne Touba, boo déggan këram milliard mënuma koo jëli, waaye damay wax ngir yàlla. Bu nee gaañu na rek gaañu na. Te it nag.
Kon de xamoo ko.
Non, non.
Xaalis.
Non, non.
Ñu teg kër Modou Lo milliard ne la demal, mënoo ko Xamoo fa.
Barke Serigne Bamba Barke Cheikh Ahmadou Bamba musuma dugg.
Xamoo fa. Yow kay ni nga mel ak xaalis, ñu ne la milliard ngi bërëb nangam, mënoo faa.
Musuma dugg Mais nag fii man Man fii damaa xam nu ñuy wute xaalis.
Xamoo fa.
Businessman la.
Non, non, man doomi tiritang laa, yokkal ma jaay li ci laa juddu.
Yokkal ba jaayal.
Waaw, man xaalis yi sama baccalauréat.
Jeex na tàkk.
Waaw, Modou Lo ngi nii.
Modou Lo ngi nii, continuer ci moom.
Gis nga kii. Bu nee gaañu na, pour man Xaadim Samb dafa gaañu. Ñaari adversaire yoo xam ne yi kenn ku ci nekk mat nga ko adversaire sëkk, mooy Balla Gaye ak Ama Baldé bi mu war a bëreel.
Moom Modou Lo.
Waaw, bokkuñu bëree. Waaye kii bu toll bu aman 140 kilos, am 1 mètre 90, kon làmb ji am coow. Gisoo Tapha Tine sama doom ji. 80% koo jox dépasse am avance fi mu ne ñëpp am nañ combat sauf moom.
Mais loo wax ci nit ñi wax ne Luc Nicolaï waayam la, complice am la, moo tax saa yu parewul rek duñu bëre bëre bi, moo tax pousse yeeg poussaat yi bari ci.
Loolu duma ko mën a wax ndax yàlla dogal na bu ñuy daje duma ko fekkee. Xam nga nag man reporter bu xaw a doy waar laa. Man duma dem kër mbër, mbër du ñëw sama kër. Làmb ji la ñuy daje, dóor lu ñuy dóor, ku ne dem 69 à notre sour.
Dóor lu
Du ma dugg kër mbër, mbër du dugg sama kër, parce que ñii samay doom lañu. Séq nañu nag waxtaan ak i teraanga, mais du ma dugg kër mbër. Gis nga loolu ñuy wax ne lig Loolu yàgg na fi.
Mais loolu commencé na yàq làmb ji nag, père.
Non, dama ne 1945.
Aziz Ndiaye ko gis ak famille Balla Gaye bi.
Dama la ne Non, dama ne 1945 loolu amoon na. Fall Adrien moo daa tëgg Robert ak Doudou Baka Sarr. Boobu promoteur day am ab arène uniquement pour mbërëm di fa bëre. Mu far ñu xam ko, këram lay gemboo, mbër mi day ñëw ci kër promoteur bi dal fi, léeg-léeg ñaari adversaires yi daje fi. Du jeex. Ku ne xam na ni Alaaji Bassirou Diagne Fass ay xaritam la ñu woon. Ku ne xam na ne Boy Naar Fall xaritam la woon. Fa Bekkaay tudd na Alaaji Bassirou Diagne doom. Xam nga promoteur bu dem ba mbër tudde ko doom, seex ngeen di teraanga. Mais man mi nga man, à part Asma Sour Mbaye ak Tafa Ndiaye, ñoom ñépp ci làmb lañ ma fekk, muy promoteur yi ak reporter yi, mais du ma dem kër mbër.
D'accord.
Combat bi loo sox, mais bu lay wax ci combat bi.
Pronostic laa bëggoon.
Waaw.
Par rapport combat Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux, su ma juumul ñoom ñaar ñoo war a bëre.
ak Ama Baldé Modou Lô.
Ak Ama Baldé Modou Lô aussi.
Combat Gris Bordeaux Balla Gaye rawaas la. Combat bu neex lay doon, waaye du niil bii jël dana set, jël bu setay am. Waaw.
Fu muy jëm?
Déet, mënuma ko wax nag. Bu mu demee ba làmb ji des semaine, dinaa xam kii daan ci kàttanu Yàlla, waaye duma ko wax.
Ama Baldé moo kii Modou Lo.
Boobu combat nag mooy combat boo xam ni bii kooku xareb njaar ndéem la.
Xarit.
Xare.
Njaar ndéem.
Xareb njaar ndéem, maanaam combat bu neexe noonu.
Ah.
Di nga gis xeeti bëre yoo xam ni ba nga juddoo ca ndeeg sa baay ca Balla, xanaa xamoo ne ca Balla Gaye Modou Lo nga koy gëj a gise ci àddina. Xanaa xamoo Ama moo doon Balla Gaye, soo ñëwut ma ñëw.
Ama, waaw.
Mais loolu bu ko bëree contre Modou Lo mii, ndax du risque bu ñu xamee ne Modou Lo dafa mën a bëri, mën a xeex?
Modou Lo sooy bëreek moom te du la te doo ko gis, doo gis ci loxo Modou Lo. Sooy bëreek moom, bul xool bëtam, xoolal loxo yi.
Waaw, loxo yi daa gaaw lool.
Am na foo xam ne heure bu la fa yeggee nga dem ardo, te 80% mbër saa bu demee ardo wàññi ko.
Ku weddi laajal Eumeu Sène.
Waaye kooku saa bu demee ardo, bu dikkee def jaloore.
Waaw.
Kooku géwél la.
Waaye bu ñëwaat, est-ce que dinañ ñëwaat?
Léegi Reug Reug Sa Thiès, loo ci wax très rapidement, waxtu wi sax mu
Boobu combat bu riche la, bu neex.
Reug Reug Sa Thiès.
Ndax Reug Reug mësta dégg mu ñël te daf ko dab si ci làmb ji. Te boobu combat dafa mel ni Reug Reug dafa bëgg a jëlal caarooy rawaas, ndax le Double Less dafa daan bàyyam te bàyyam daanul lees.
Revanche parentale.
Ñaari doomi mbër lañu, kii doomi Papa Kana, kii doomi Double Less. Combat bu riche lay doon parce que ñoom ay bërikati loxo lañu.
Kon way wa moo ñëwaat fii, doomi mbër jàngil bëre, yàgg yàgg des nañ la.
Maa la wax loolu. Soo leen xoolee ci ay taxawaay, xool seeni façon, xam ne combat la boo xam ne bii su ko Yàlla dogalee, ñu ñaan Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm, ñëpp am jàmm.
Ñam nañ leen.
Combat la boo xam ne bii di nga gis bëre boo xam ne mosoo ko gis ci àddina.
Amiin.
Bu àndeek dogal Yàlla.
D'accord papa, jërëjëf. Xam naa booy tàggatoo Ahmed, nga tàggatoo en français parce que loolu moom soxla nañ ko.
Waaw, di
Non, voilà Ahmed.
Waaw, mën na def phrase bi français bu laataa ñu ñëw.